Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñi ngi leen di nuyu, bëgg nañu lool. Xam ngeen tey ci suba ba léegi ni ngeen ko gisee ci internet bi. Loolu nag li ko waral mooy suñu frère tey moo xewle, muy Mbaye Sy Ndiaye, Mbaye Sy Ndiaye bu Ramdaan. Mbokk yi nag, kii ngeen gis tey mu teew di champion bu mag, Lac de Guiers numéro 2. Li tax mu teew diggam ak Mbaye Sy Ndiaye moo tax am nañu ay relation yoo xam ne muy kóllëreem di frère am. Tey li nu doon jaaxal mooy xew mi am ba jeex te gisuñu fi Lac de Guiers. Mbër, ñi ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nuyu ak ñi ngay seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu presse bi yëpp, di nuyu képp ku teew ci bés bi, di bésu ki nga xam ne sama frère la, sama lépp la, muy Mbaye Sy. Mu nekk lépp ci man, mu nekk sama xarit, nekk sama waay, nekk sama grand frère, nekk sama xaritu yaay tamit. Mbaye Sy, bu ñuy wax fii la ñuy fanaan ci moom, bu ñuy wax ci baaxam fii la ñuy fanaan ci moom. Mu xew la nag, di ñaanal bébé bi, Yàlla na ko Yàlla def magum ëllëg, xale bu tegu ci diine l'islam, ci barke Seydina Muhammad. Di bëgg ñëpp ñu ñëw fii, mbokkam yëpp. Waaw, man moom am naa mbégte tam teew ci bésam bi tey. Waaw, li tax ma xaw a guddee nag, dama demoon entraînement, ñëw, boo ñëwee xaw a noppalu yooyu noonu. Ma ne woon nag naa ànd ak samay nit yu baax, ñoom Abbas, sama xarit Dof ak grand Pam. Ñun ñoo fi ànd ñëw fi tey pour sàggal si Mbaye, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla bés bii nii, Yàlla na ci Yàlla teg lépp. Waaw, mu am ci mbégte daal.
Waaw. Seen diggante jéggi na, nga am combat rek mu di la tëggal, sa frère la, seet ngeen.
Waaw, Mbaye moom sama lépp la. Boo xoolee Mbaye, defe naa ne man maa ko deseel. Waaw, ci gàttal man maa ko deseel. Li tax ma ne man maa ko deseel, ba ma nekkee ci tolof tolof nii, Mbaye dafa bàyyi yittam yëpp, fu ne mu dugg fa, ut ay avocat am teg. Kon donc kooku romb na frère, kooku sama lépp la. Waaw, moo tax bu lii amee il faut ma teg fi sama tànk. Waaw, am na yu ma jot a raw nag, mais bii moom dama ne woon ak nu mu mën demee moom dama fiy teew.
Waaw. Li ngay wax ci sacrifice yi mu doon def ci yow bari na sax, nga doon doyee champion bu Pikine, moom mu dëkk Pikine, mais teewul lu ne la ci daan dégg, lu ne la ci daan daj.
Waaw, non, Mbaye moom dégg ma, il est exceptionnel. Maanaam kenn la fi. Tey fii mu dëkk fii, ñaata champion ñoo fi nekk? Bari na de. Yaa ngi dégg, mu ñëw ba Géejawaay, boole lu ko neex ak lu ko naqari, lu nekk lay dégg ci man, mais teewul day téye rek. Donc kon jëmm jooju noonu amuñu fayam, Yàlla rek lañ koy bàyyeel. Waaw, man moom sama lépp la. Waaw, ma ñëw fi dama fi war a ñëw, ma ñàkk fi dama fi war a ñëw, ndax sama lépp la.
Nga jóge entraînement, nga wax ko. Nga jëm ci combat bu rëy, sa diggante ak Ada Fass. Gis nañ ni mu la def Abidjan, coow li bari na, booy bi dalaa natt ba max la nga arrière.
Waaw, mais noonu la, loolu xam nga tey mën naa ne Abidjan Abidjan la, mais dañu Sénégal Sénégal la. Tey suñu grand frère moo aye, xam nga la ñu concentré wu ci loolu. Xam nga ñaanal ko bés bi, Yàlla def ci ndox mu sedd, mais le 4 avril yàggatul. Waaw, léegi dañuy bàyyi ba ñu yegg ci le 4 avril.
Mais nan la Ada Fass, nan la la xoole, ñeme la noonu en tant que Lac de Guiers 2 mu jaar ak yow foofu?
Non, neexumaa ñeme nag, lu leer laa la wax. Mën nga ma ñeme en dehors de làmb, mais ci biir géew gi non, doo ma ñeme mukk.
Tey ban Lac de Guiers lan mën a xaar la 4 avril?
Beneen Lac de Guiers, bu ma summee ko ngeen xam ne Lac de Guiers mi il est prêt. Lu leer laa leen wax. Bés bu ma summee ko da nga xam dama ñëw làmb, li ma war a teg sama loxo dina ko teg sama loxo, te dina ko teg sama loxo.
Mbaa xam nga ne fi mu toll nii supporteru Lac de Guiers 2 yi am nañ lu ñu bëgg.
Li ñu bëgg leen la rek, ma dóor nit mu nelaw.
Non, bu mu nelaw sax mais.
Non, mbir laa la wax, xaayaan dégg séeréer. Waaw, jël day am ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Ñu loolu lañ bëgg. Waaw, lu ne ndam.
Waaw, bii moom nee nan bëgguñu sa tànk gauche bi seex ci moroom ji.
Ban Ban combat laa mës a teg sama tànk ginnaaw bi fekk benn morom?
jël jëm ginnaaw.
Ah, ñoom nee nañ bii bëgguñu ko de.
Ci kàttanu Yàlla ndam lañ bëgg. Incha Allah dinañ leen indil ndam.
Ak booy bi nii mu la ñemee nii, est-ce que loolu?
Ah, booy bi ñemewu ma, bàyyi leen di wax booy def ma ñeme, ñemewu ma. Lu leer la, wallaay wallaay ñemewu ma. Bon, ñu dugg ci détails yi sama diggante ak Mbaye si, mais su ma lay wax ne ñemewu ma rek ñemewu ma. Mais beneen bis toppaat Mbaye, ah, di ñaanal suñu
Waaw, dinañ ñëw ci làmb ji, c'est parce que gis nañ combat Balla Gaye Siteu taxaw.
Waaw.
Mu nekk combat bu bëri coow, àggagun ci, mais déjà am na coow. Dimanche bi di ñëw ñi ngi war a jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw, mais ñu ngi entraîné Balla ak Siteu.
Waaw.
Chaque jour que jëfee li ñuy wax rek. Balla yàlla na ko Yàlla may ndam ci lépp lu mu dugg.
Mais ñu bëri ñoo ngi naan Lac de Guiers 2 am na nu muy demee sax mooy jox Balla clé bi mu nar a daane si.
Non, loolu yeggaguñ ci parce que ñoom seen date moom ñëwagul. Ñun dinañ bëre ba pare après ñu dawal képp lépp lu ñuy def fóotum biir la.
Non, fi ñuy waxee mooy Lac de Guiers 2 fi mu jaar ak Siteu. Peut-être que am na ndam, mais li supporters yi bëggoon dëgg-dëgg amuñu ko. Te Balla Gaye ku nekk xam na ne lim ko wax dégg na ko, nee na ko bii du yooyu.
Waaw, loolu c'est normal, li tax mënu ko bii du yooyu xam na ko. Waaw, mais bàyyi leen ba ñu yegg ci rek, buñ ci yeggee Balla bu pare rek leneen la ñuy wax. Lu leer laa la wax.
Dimanche Gris Bordeaux Zarko.
Combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la, mais combat bu neex la daal.
Non mais.
Non, loolu du ma ci sori quoi, parce que xam nga lan moo tax ñaar ñi bëri, ñoom ñaar ñëpp ay gentleman lañ. Yaa ngi dégg, ay góor Yàlla lañ. Yaa ngi ku leen xool da ngeen xam ne pare nañ ñoom ñaar. Waaw, Gris am na loo xamante ne xamee nañ ko ko. Te fu mu ne am na loo xam ne Fass soxla na ci moom. Yaa ngi dégg, muy lan, muy ndam. Yaa ngi dégg, Zarko def na prouvé na li muy prouvé. Kon donc li ko war rek moom mooy ah xanaa Gris bañ a nangu Zarko yegg ko fu mu ko bëggul yegg rek.
Mais dañu gis Zarko bu ñeme Gris trop.
Waaw, moom laa la wax ni mu bañ ko yegg, mu bañ a nangu mu yegg ko fu mu ko bëgg a yegg rek. Waaw, kuy bëree suuf ak kuy bëree kaw du benn. Waaw, te Zarko day wàcc ba ci suuf di bëre.
Sa ñaari booy ñu ngi ciy bëre, Mathia Pereira, Fils de Balla, ñu dëkk Guédiawaye.
Waaw, Fils de Balla dañ koy ñaanal Yàlla, ah, yal na ko Yàlla taxaw ci lépp, yal na ko Yàlla may ndam, mu nekk raq ju baax, raq ju jox mag cëram. Yaa ngi dégg, yaayam nekk sama xarit nag, seen waa kër nekk samay nit. Ah, grand papi ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ah.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.